Jëf ci déglu ñu ci biir bus Dakar Dem Dikk bii. Woy leen di ñu déglu, li gën a neex mi ngi ci kanam.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, ñu dalal sunu gan docteur Ibrahima Ndiaye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Jàngalekat nga ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye ci wàllu politique PRP nga bokk, parti Déthié Fall, nga nekk fa secrétaire national chargé des finances et de la logistique. PRP bokk itam ci Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi tamit yaa ngi ciy yëngu. Bala ñoo sori, biig njiitu réew mi dafa demoon Touba dajeek xalif bi, Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides. Xameesul nag dëgg-dëgg lu ñu waxtaanee, waaye ginnaaw réew mi ak fi mu toll doy na waar. Lan nga yaakaar ni war naa mën a tukkee ci ndaje moomu ba jur xëy na ak dalakub jàmm ci Sénégal?
Babacar, loolu lu ma ci wax am xel mu rëy lay doon. Li ma ci mën a jàpp mooy dañ réew mi am na toll na diggante, te balaa nga xam nag, Babacar, lu jekki di jot toog jot. Jamono toll na foo xam ne nii kenn ku nekk ci ñun war na mën a ba waslu àq ci réew mi. Waslu àq nag du parparloo, du péete. Dañoo soxla jàmm, te jàmm ku koy dox nag da nga koy dox mu matale. Matale du yam ci wax ko kese, da nga koy jëfee. Ala rawati nga nekk acteur politique wala nga nekk acteur société civile. Donc muy président de la République bu jógee dem seeti xalif murit, muy kilifa ci réew mi, parce que dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. Turux yi nekk ci réew mi dafa am lu ñuy jëriñ. C'est des soupapes de respiration pour le social, au-delà de l'aspect religieux bu fi nekk yoon. Donc bu jógee seqee tànkam dem waxtaani moom, muy kilifaam, li ñu war a wax xanaa du réew mi, du sori réew mi ak dayo réew mi ak tolluwaay réew mi ici. Loolu daal laa ci mën a addu ci gàttal la, baaw.
Li tax ñu laaj la ko nag mooy démb F24 nga xam tam da ngeen cee bokk, dafa na sa yëngal àjjuma ak samedi ji ñu séentu. Est-ce que bu dee jàmm ji itam soxal na leen, génn ci mbedd mi àjjuma ak samedi ak yii fi xew semaine be, est-ce que dana jur jàmm itam?
Babacar, dafa am loo xam ne tant que dañ koy talal mbañ baa ñu bank ko. Te une démocratie dafa am ñaari pàcc yu ko yor. Y a le pouvoir en place, qui le régime qui l'exerce, am opposition qui doit aussi moom mu def jouer rôle am. Te gis nga, Babacar, bu ñu nanguloon na opposition lam daan laaj, maanaam su waree manifester, mu manifester légalement, ñu encadré ko, am na yu bëri duñ ci yegg si tey. Donc bu ñu demee ba toll fii F24 débat manifestation day delloowaat juste buumte boobu par rapport à une respiration démocratique. Donc pour man, jàmm ji war koy waxtaane dëgg la, dañ koy kenn ku ne da ko jëfee, mais kenn ku ne aussi wax li leen a xari, ñu bu jéem a xool fan lañ mën a dajee ci essentiel pour dem ci li dalal réew mi.
Mais est-ce que jar ko woon itam jamono ji nga xamante ne tension bi dafay yéeg, ku ne teg ci suuf, ñu jéem a xool wan yoon la ñuy waxtaanee?
Waaw, yoonu ñuy waxtaanee ñëpp xam nañ xam na am na loo xam ne lii lépp mënoon na bañ a am. Lu tax mooy dafa am foo xam ne fu ñu bayoo ko, te taarix dafa am lu muy jëriñ ci réew. Lii dal nañu 2021, pour man waroon na bañ a am bu ne woon ne kenn ku ne yaataloon na dënnam bañ mën a def dem à l'essentiel. Mais ensuite ñu bàyyi par parloo. Am réew kenn du ko jiite ci par parloo. Am réew kenn du ko yor ci man maa mën li maa yor doole ji. Am réew ci waxtaan lañ ko yore. Am réew, heureusement que démocratie la ñuy wax. Démocratie am nañ déjà mis barab boo xam ne pour dañ ko fay waxtaanee, muy Assemblée nationale. Am nañ yeneen mécanisme pour waxtaanee. Mais boo yaakaar ne yaa yor lenge yi, lu la neex ngay def, ni nga ko bëggee noonu nga koy defee, li muy jur mooy pëccëxoo, li muy jur mooy yàq, li muy jur mooy kenn ku ne xaaxarante ak saagante. Donc fi ñu toll, pour man dañoo war a delloo siwaat yenn yi. Mais ensuite ñuy fàttali benn mbir: autorité, Georges, ça se délègue, mais responsabilité, ça s'assume. Boo joxe ay ndombal tànk, kenn ku ne ci ñoom yaa ko jox cër bi, mais bu responsabilité jotee da ngay assumer, parce que yenn bi kenn la ko yenn, yow yaa ko yenu. Pour man jamono ji fi mu toll nii mooy kenn ku ne ci ñun acteur politique da ngay delloowaat sa xel, nga xam ne benn réew moo fi am, te essentiel li ngay yóotu soo bëggee ëllëg mu ñoŋ. D'ailleurs fi nga toll ci jafe-jafe, kenn ku ne nangu bàyyi li nga xam ne moom la jàpp, ñu dem vers l'essentiel, mooy jàmm.
Léegi li Macky def biig, yéen dina leen ci fekkam déet, dem gis kilifa diine yi ngir Macky doxal yoon, Jàmm am ci réew mi, yéen ngeen bàyyi yëngal, du noonu wala bokkul ci seen agenda?
Ñaari baat laa ci jàpp: doxal yoon, ñun ñu bàyyi yëngal. Ñun yëngalu ñu fet. Li xew 3 fan yi du opposition bi. Ah Babacar, ku la wax ne am na ko am maîtrise ci lii, day wax lu ko neex. Il faut que ñuy wax waxal Yàlla tax. Tey jii amul kenn ku mun a jóg defal ko wala wax loo xam ne wuutee naag li xale yi def. Maintenant dox nag wër turux yëpp, wër kër fa diine yi, kër aada yi, loolu du opposition, pouvoir lay ñoo ci yem, parce que réew mi du politique rek ñoo ko yor. On ne fait même pas 0,1 % du fichier. Donc lu war la ñu dem waxtaane ko walaa nag. Mais nag li ci des, doxal yoon. Yoon dafa am koo xam ne moom moo yor la ngey, moom moo ko war a doxal, te dañuy xaar ci moom mu doxal ko pour ci tënk.
Mais fëgg dënn yi itam, maa mën lii du fi amateeg ñii naan duñu mayeti dara.
Mënut a yor sax kër fëgg dënn sax yor ko. Da ngay am loo bëgg sa biir kër mu tëla ticc. Ñii laa ko bëggee, ñii laa koy am, amul fenn. Mais ñii laa ko bëggee, bëgg naa ñu waxtaanee ko, mën na ne.
Mais justement, moom woote na waxtaan, moom waa ji tuddee ko dialogue national, ngeen lànk du ngeen ca dem itam, loolu du yombal yëf yi.
Babacar, je te prends au mot, je te prends au mot. Tuddee na ko dialogue national. Dama lay jël au mot pour ñaari mbir. Benn bi mooy ñun dialogue bii dafa am luñ ci takk. Babacar, ku la dikk añ nga xëy ndekkiwuloo diñe, bu la diggee reer da ngay fande. Ma baamtul may wax.
Bon, c'est pas une vérité absolue, hein.
Bon, bu la neexee, mais nga am jaar-jaar ak nit mu def la ko, defati la ko, su la waxee da la jox reer da ngay fande. 2018 dafa am dialogue bu fi amoon, ñu dialogue ak moom, mu am lu mu seppi ci li ko soxla woon. Tey ji bu ñu woowaatee te alors que am na ay termes de référence li fi newoon 2018, 2019 mi ngi fi. Suñ bëggee dindi loi L 30 29 ak 30, moom mën na ko dindi, soxlawul waxtaan. Su bëggee Karim Wade ak Khalifa Sall bokk, mën na ko. Kon yaa xëy dialogue bu pour lan la? Bu nekkee rek pour
Dialogue bi sanc nañ, am na neuf commissions yoo xam ni ci fànn yu ne ci ni réew mi doxee dañ ko jagleel dundu askan week ñoom seen dialogue national. Waaye am na pàcc dialogue politique, waaye am na dialogue ci leneen itam loo xam ne soxal askan wi.
Jox ma ci benn pàcc boo xam ne soxal na askan wi te vraiment wax mën nañ ko waxtaanee.
Loolu dialogue du bees, tudd nga bu 2018 bi ak yi ca topp. Dialogue national bi, y a neuf commissions, dont une commission politique.
Babacar, li amoon mooy amaat. Maanaam buñ paree day taxa sànni géej, jël li sempi li ko ci neex. Babacar, li ma baamtu li mu wax sànq, koo xam ne da nga am jaar-jaar ak moom, mu def la ko ñaari yoon, mais bu ñettee yaa ko tey. Buñ la ko defee benn yoon, ñu ne waaw, ñaar ñaar de bonne foi nga yëg ko ci confiance anthropologique, parce que boo jëflanteeg nit dafa am principe élémentaire boo xam ne ci nit la nekk, muy confiance anthropologique. Une première fois waaw naam, une deuxième fois ñu ne xëy na sax moo ko dafa jum, mais bu troisième fois bu la naxee yaa ko tey. Te ñun liñ jàpp mooy dialogue bi, waxtaane dialogue politique bi dafa am lu ko lal. Léegi nag ma wax la man sama conviction personnelle par rapport ak dialogue.
Lan moo ko lal?
Mais ay ndëgg sërëx la. Opposition boo xam ne ni yow.
Lan précisément?
Ma dama jox misaal. Opposition boo xam ne yow yaa tere kii bokk, yow yaa xañ kii ak xam ak yelefam.
C'est que yéen ñëpp nag da ngeen ni politique, docteur, parce que dialogue bi boo xoolee bi fi mujjee am nga ni naxee am na ci, mais dialogue bu mujj bi ci la fal maire directement juddoo ba Yewwi Askan Wi jege jëlee ci ay ndam yu bëri ci maire yi. Loolu xam nga njariñ la itam ci yéen. Kon mën na su la jël rek la fi amoon suul ko ne amul njariñ. Am déet, pour être objectif.
Pour être objectif, duñ ne lépp amul njëriñ, mais Babacar, ñun on se targue d'élire les maires par le suffrage direct. Est-ce que ñun fi mu toll nii taxaw nañ saytu ce mode d'évaluation là? Ndax taxaw nañ saytu ko? Babacar, il faut faire des bons qualitatifs naam.
Am ngeen ci ndam de di ko ndamoo.
D'accord, Babacar, mais gis nga bon qualitatif boo ko defee de évaluation suivi day am par rapport ak dialogue ba fi amoon. Mais moom terme de référence yi fi nekkoon, li nga xam ne defoon nañ ko mu ngi fi. Suñ bëggee avancer pour bañ a def politique, buñ delloo ci loolu rek dañuy régler problème yépp, ñu avancer. Maintenant nag nañ jël pàcc par pàcc, neuf yëpp, commission yëpp, benn bu nekk am na lu muy war a jëriñ askan bi. Mais Babacar, dafa am domaine yoo xam ne boo ko yoree cim réew da ngay nangoo yaa dënn xuppaate taxas jëme wet boo boddi ñi munta yorom réew.
Woo gone yi ci mbedd mi ñuy ñaxtu di dee itam, loolu moom itam am ngeen ci cër ak wàllu wu rëy.
Loolu moo ma wax la li ma fi waxoon daanaka léegi mat at. Violence fu mu mën a jógee, man personnellement du ma ko cautionner, du ma ànd ak ku koy def, ku ànd ak ku koy woote.
Te yéen nag da ngeen woo gone yi ba pare toog seen i kër. Jamono lay waat daanañ gis sax ñoom Modou Diagne Fada, fu PDS woote ci mbedd bi, ñoom Fada nekk ci mbedd bi ak ñeneen. Mais yéen Yewwi Askan Wi, muy Pastef ak keneen, da ngeen naan gone yi wàcc leen ci mbedd bi, yéen ngeen toog seen kër. Gone yi di faatu.
Babacar, ku dee uuf see loxo. Man sama responsabilité, je l'assume en politique, xaaruma ci kenn. Violence, képp ku ko woote, mënuma ànd ak yow. Li am nag am na. Maintenant les gens vont tirer les conséquences, mais il faut qu'on soit sérieux. Une responsabilité, wax naa la ko fii, on est responsable de quelqu'un ou de quelque chose, mais boo ci tolloo da nga koy assumer. Man violence fu mu mën a bàyyeekoo du ma ko cautionner, fu mu mën a nekk laa ma. Donc li may def politique, joxu ma lekk, joxu ma naan, su ma ci mënul wax dëgg dama koy bàyyi. Mais pour aller à l'essentiel, jamono ñu toll, Sénégal dal la soxla, mais dal gi, ki yor ndombal tànk yi moom mooy séddale, am responsabilité, moom moo ko mën a def. Maintenant mi ngi seq ay tànkam, mi ngi seq ay jéego di waxtaan ak fi mu ko war a defee, mais ñi ngi xaar les résultats.
Ci sa gis-gis, lan la war a mën a def tey ba dal googu am?
Day tombeek sama benn conviction bu mës a am, mooy Macky Sall, président de la République, pour bañ ko sàllul, amul intérêt ci nekk pour am troisième mandat. Coow lépp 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 su nekkoon dès le début xam nañ fi mu fare, kenn waxatu ko. Tey ji Babacar, gàcce la ci am réew. Moment bi on a une chance inouïe am dem élection boo xam ne kenn ku ne ci candidat yi war na mën a wax programme am, mais day fekk ki nga xam ne moom moo yor lengey ne moom ñu xam fi mu fare. On peut comprendre les enjeux, peut-être que bu waxee ne du bokk laa ngi mu nekk tasaaro, xëy na bu ne wax day bokk, opposition bi yuuxu. On peut comprendre ça, on peut le comprendre. Mais man de bonne foi dama mës a jàpp ne président Macky Sall n'a même pas l'intention de briguer ce suffrage là. Mais bu ñu demee ba toll fii léegi, réew mi yëngatu na, benn kàddu donc kenn wax ko nag na ko waxee nii mbaa na ko waxee nee, mais am na loo xam ne soxla wax ko, mën nañ ko jëfee ñu xam.
Mais moom nee na dialogue bi mu woote mënees na ko cee waxtaanee, moo tax seen ñàkk dem gi mën nañ koo jàppee erreur.
Babacar, du erreur de. Kenn ku nekk moo xam ne mi tojee bopp jana xam. Mais Babacar, dialogue bi, man dama am ci loo xam ne dama ci am mbetteel trop trop trop. Benn bi mooy loo xam ne ba nga koy dagaan ñu la koy jox, fu ne taxaw nga fa, fu caakiri nekkoon ak xorom naan nga ko, lekk nga ko fa, taxawee nga fu ne ñu jox la ko. Mu dem ba jamono soppeeku, nga ne non, dañ leen ñaan njëkk pour nga wax ci wala nga bàyyi, te loo xam ne da nga ko doon dagaan. Buñ tollee foom cim réew, responsabilité, il faut que ñu assumer ko. Sama responsabilité nag man mooy ci opposition bi laa fare, lépp loo xam ne dinaa ko def pour que moom du bokk, dinaa ko wax. Mais ensuite ñu defee ko aussi ci cër. Gis nga Babacar wala Georges, soo bëggee kilifa, kenn du ko yeddee ci mbedd. Am na fu ñuy toll dañuy waxtaan ak moom. Moo tax ñuy rafetlu bu nekkee jóg na dem seeti sëñ Mountakha, ñu ji am yaakaar ne waxtaan bi fi jógee dina ko delloo, dina delloo siwaatam xelam. Kilifa kenn du ko yedd ci mbedd, mais aussi kilifa du xuppaate, kilifa du nappaate. Dafa am loo xam ne cër la, dañ la koy jox. Buñ la ko joxee, yow yaa xam ni nga koy yoree, mais da ngay am loo xam ne da nga koy bàyyi xel, parce que il faut que nawlante ñi ngi jiite. Boo nawlante ki nga jiite, munoo wax ak moom. Te li ñu jàpp mooy pratiquement à la les gens, c'est des haut perché quoi, dañuy nekk ci kaw, foog ne yëfi on gouverne par le haut pour di décréter. Xale yi ñu gis, xoolal échec bu mel nii ñu toll ci jamono, population bu ne 65 % daanaka c'est des jeunes. Tey jii ñoom nga gis ci mbedd bi. Ban réponse lañuy indi, muy homme politique, muy man, muy pouvoir, ban réponse lañuy indi pour lii? Te loolu la ñu war a gën a jàngat.
Ça c'est l'État sénégalais ba mu existé ba léegi, l'État sénégalais a oublié la jeunesse. Ça moom, ñii fi nekk ak ñi fi jaar ñëpp, échec total.
Babacar, Babacar, il n'est jamais trop tard pour bien faire.
rien pour la jeunesse.
Et lii may wax nii, il faut qu'on soit beaucoup plus sérieux.
Te yéen politiciens yi tamit, naxaate weesuwul naan damay réew mi dama koy développer ak damay, c'est-à-dire que non, c'est très mal embarqué. Très mal embarqué.
Babacar, ab politique day xam wareefam, xam lim mëne ak lim mëne wut. Te diggee loo munut, yàgg-yàgg dana la debaat. Mais jeunesse bi, Babacar, pour nga régler problème bi, d'abord il faut que ñu am benn constat. Babacar, l'échec ñun ñëpp ñoo koy partager, toute La population ñoo koy pas ensemble. D'abord, ngeen baal ma ci mot bi, on a crétinisé l'éducation et la formation, mais lii lay jur.
Dafa nga ba fa ñuy jàngee sax ñu koy yàq.
Mais tey jii.
Moom mi fa lay jàngale.
Boo demee nag, mais tey jii le niveau de perception, le niveau de compréhension par rapport à telles études.
Li xew université Cheikh Anta Diop gi ngay jàngale, xam nga loolu du ndam.
Du ndam ci kenn, ba ci man mi du ndam ci kenn, mais man mi jël responsable ne la on a crétinisé l'éducation et la formation, fo dama am fu ma ko teg. Tey bu étudiant mu ne jàkkaarloog li xam ne moo koy jëriñ, boyal ko, c'est que am na fu mu toll ci désespoir. Pour man, il faut une refonte générale, ni ñuy toogaat mën a xoolante ci bët, waxtaan pour l'essentiel de des choses. Et formation, éducation, boo ko raté, lu mel ni lay jural wala pire, et dañ ko raté, te lu mooy dëgg nag.
Mais loolu yëpp waroon nañ ko mën a waxtaanee ci dialogue bi. Yéen demu leen, daanaka mën nañoo ne sax opposition bi Opposition baa nga fa ah.
Dialogue bi. Ba gis nga les responsabilités, kenn ku ne da koy assumer, kenn ku ne fa nga jëm, fa nga jëm.
Yéen waa Yewwi.
Yaa fa yóbbu sa bopp, fa nga jëm yaa fa yóbbu sa bopp, nga assumer ko.
C'est pas une forme de représentation sax d'ailleurs?
Ban forme de représentation?
Teewaayu ñenn ñi bokk ci Yewwi foofu noonu ca dialogue ba.
Waaw, mu wax la benn affaire. Il faut que aussi que les partis politiques ak les mouvements, ils ont des souverainetés. Suñ jógee demal seen bopp, ils ont raison et c'est légitime. Maintenant, ñi nga xam ne bëgguñu dem, demuñu, et ñoom aussi c'est légitime. Il faut ngeen ñu bàyyi benn xel aussi. Gis nga, ñu bokk benn pind bi, ñoom ñooy jaxasoo ay goj, mais à la fin de la journée, on revient à l'essentiel ci li nga xam ne mënul ñàkk ñu doxe ko. Tey jii am na ñu dem ci dialogue, waa d'accord, mais terewul Yewwi Askan Wi ci la mu war a rek ma ngi cay nekk. Bu lañ jàpp ne ñi dem nañ keroog, ñi dem dialogue am na pàcc ko, déedéet. Yewwi Askan Wi, lii du gulee itam, du première crise am, amoon na ko ci local yi, amoon na ko ci législative. Kon bu ñëwaatee fii, crise la. Suñu borom di mën nañu dimbali ba bu ci cëppaandaw ko, on va à l'essentiel et les responsabilités ñu bàyyi ko kenn ku nekk assumer ko aussi.
Coowal manifester yi bu amee ñi yore ngànnaay te duñu sol tenue, yow noo ko gisee? Ministère de l'Intérieur ak police boppam nee na ay nit yu jóge léeg-léeg sax biti réew, duñu làkki sax làkki réew mi. Noo gisee teewaayu ñooñu yor ay ngànnaay, ñu leen di wane ci internet bi, ñuy jaxasoo ci biir manifestant yi, ñii ne fii lañ bokk, ñii ne fee lañ bokk?
Babacar, loo jotewul mënoo fa yegg, mais ma wax la ci loo xam ne moom laa jàpp wala sànq ne la les comment on appelle, une autorité, ça se délègue, mais une responsabilité, ça s'assume. Ñoom ñu jël temps wax ak ñi te muy seen liggéey, ñu wax la li ñuy wax, da ngay jàppandi li ñu wax ñoom ba bàyyi ñu gis safaan. Mais ñu fàttali taarix 2021, amoon na lu mel nii lu fi amoon.
Maanaam li police wax ci sa gis-gis yenu na maanaam en attendant jusqu'à preuve du contraire.
Nañ ko jàppandi parce que am na foo xam ne bu fa réew tolloo.
Ñu waxante dëgg.
Dañuy waxante dëgg.
Waaw.
Et ensuite, kenn ku nekk la ñu lay jox ci responsabilité, dañ ko assumer, te lu mooy dëgg aussi. Maintenant, amoon na fii lu fi amoon, ñu joxoon ñu ay fait, ba tey amul résultat. Nañ xaaral, dañu xool ba fañ fa lañ jëm ak ñoom. Mais yeneen ci yées yëpp du ma ci wax, parce que pour man, kenn ku nekk ci place, posture ba nga nekkee, nga war a assumer, et ensuite on va à l'essentiel ci li jëmën a kanam réew mi.
Maanaam force occulte ya ñu doon wax te ba léegi firnde gi neewaguñ ko fang ci mbedd mi.
Ñoom ñoo ko tuddee noonu. Man dama la ne jotewu ma fa, lu ma jotewul du ma ci wax. Ñoom ñoo am seen responsabilité, ñoom ñoo yor seen ndongol tànk, ñoom ñoo seen liggéey la. Ils ont dit lii lañ ngi constaté, nañ ko constaté ak ñoom, ñu bàyyi li ci kanam raw ci gët.
Jërëjëf docteur Ibrahima Ndiaye, enseignant ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, fa ngay jàngale ci wàllu politique. Yow yaay secrétaire national chargé des finances et de la logistique ci PRP, Parti républicain pour le progrès bu Déthié Fall, membre ci Yewwi Askan Wi. Déthié de gis naa ko moom gars yi ngi woote kii moom daa mel seen naa ko aéroport de mooy jël avion moom it fi réew mi toll wala.
Ku Babacar. Babacar, bàyyil di attaqué.
Ah non, attaqué
Jël jëm aéroport.
Seen naa Déthié dem ba aéroport mu jël avion.
Waaw, jël aéroport, jël avion taxut ndaw.
Ah, kon baax na, jërëjëf docteur.
Jërëjëf.
Ñu yendu ak jàmm, jërëjëf soxna Naata.